Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah imaami almursalin seydina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi wa sallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraayi. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox nuyoob lislaam bi gën ci nuyoo yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, ñu ngi leen di baalu àq, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm, waaye bu ñuy tàggatoo yéen mu bàyyi leen ci jàmm. Di wax ne di leen gën a feddali ak suñu kóllëre ak yéen, ndax koo xam ne dalay topp saa yu nekk, moo xam ci YouTube bi wala ci TikTok bi, di la déglu, di la bàyyi xel, donte li ngay wax am na njariñ, jariñoo googu mu koy jariñoo wala déglu googu mu koy dégloo, xaj na li ngay wax lépp du yiw, waaye yiw wa cay am moom dala cay dimbali yi woowu yokk. Kon ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Maanaa sirru nag wala xam-xam dafa naqari génne, ndax nit ñi ci seen jëmmi bopp ñoo tolloowul mustawa, mooy niveau, dañoo tolloowul niveau, tolloowuñ nag ay dégg-dégg. Moo tax léeg-léeg da ngay joxe loo xam ne zahir si day nuru ab safaan, fekk déedéet, njariñ lépp la, rawatina muy alxuraan xummaalul aw jux la. Alxuraan luñ la ci jox rek, donte dafa tudd turub yéefar, dëgg la jëm xissa bi ak kooko ay jëfam lu bon la, waaye alxuraan jëmmi gim ko tudd rek wëlbatiku na nekk alxuraan, ndax boo ko gisoon fi suuf danga ko for, ndax alxuraan ngay gis ci moom. Lu mel noonu nag day dox ci wàllu baatin, day dox ci wàllu baatin, ndax fii ne boo jàngate tabati yadaa abi lahabin, nga xam ne man nga ne xas Abu Lahab, tudd na turu Abu Lahabin, waaye boo fekkoon ci suuf alxuraan ñu bind ci tabat yadaa abi lahabin danga koy for, te moo ne aw ŋàññi law ci zahir, waaye jëmm gi mujj doon alxuraan moo tax nga koy ormal. Kon noonu lay doxe ci baatin. Foofu mu ne maanaam baatinum alxuraan da cay dugg ak njariñ laak la ciy ëmb lépp, nga xam ne Yàlla rek a xam num toll. Kon moo tax xañ na nag mustawa nit ñi dañoo tolloowul ak seen dégg-déggin, waaye moo tax alxuraan duñ la ci jox rek ne la boo ci defee nangam mën na ko, mën na lu ëpp loolu. Waaw, yow dootoo gis jëmmi lam ëmb, waaye yow jëmmi alxuraan ngay gis ak jëmmi waxi borom bi subhaanahu wa taala. Te loole dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Ñaare nag bari na ñu ñuy laaj ay xeeti yu jëm ci luy nuru ab xeex wala not nit wala xeet yu deme noonu. Ñun yooyu duñ ko joxe, duñ ko joxe ci duñ ko joxe ci internet bi, duñ ko joxe ci téléphone. Ñaare kuñ koy jox Dañuy dem ba xam ne kii du ci def lu naqari borom bi subhaanahu wa taala, ndax loola koo ko jox rek lum ci def ci safaan danga ci am wàll. Moo tax yooyu dañ koy bàyyi xel bu baax. Am na ci yoo xam ne duñ ko mën a joxe. Liñ bëgg daal mooy di génne loo xam ne ñaara nit njariñ rek la ci mën a def, la ci mën a jariñoo rek, waaye du ci mën a lor kenn. Noonu daal lañ ko bëggee ñun. Comme niñ leen ko defe ay bis bu nekk rek, di leen tànnal mawdu boo xam ne dañuy bokk jàngat ko yéen, ndax jàpp naa ne ñi ñuy déglu ñi ci ëpp ñoo ñëpp xam-xam. Waaye fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, loolu la Alxuraan wax. Kon dañ koy bokk jàngat ko yéen. Ci li ma doon wax rek ci lay ñëw, ndax nit ñi da ci am ñoo xam ne maam dañuy desee dégg ñaan wala dañuy desee xam ñaan nan lay doxee. Bu ko defee moo tax yu bare bare ñu naan man duma sangu, ku may sikkar rek laa bëgg, wala man duma suuru, wala man sax duma takk, ku may nangam rek laa bëgg, sangu rek laa bëgg, wala ak yu deme noonu. Moo tax lu bëgg leena indil suñ kemtalaay kàttan xam-xam lu ci nekk lan lay jariñ. Bu dee sangu lan lay faral di jariñ, li muy jariñ lépp sax mënuñ ko wax, waaye dañ ciy jukk leen rek. Bu dee suuru lan lay faral, ban importance la am ak yan jagleel la am. Su dee wird nag moom moo gën a yaatu lépp, ndax loolu Alxuraan dafa bañ bu tudd ko. Wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Kon wird moo ëpp doole lépp. Moom it dana ñëw ci xususiyaatam, njariñal takk, lan mooy jagleem, lan mooy njariñam, ak njariñay sarax lan lay def ci ki koy def ci wàllu faj ak ci wàllu wubbeeku. Loolu te waxoon nañ ci, waaye ndax da ciy mel ne day mel ne bari na ñoo xam ne yi jàll duñ ko seet, wala boo xam ne dëddul am jot gi, moo tax yu ci bari ñu koy indee ko indiwaat ak di am luñ ciy dolliwaat ngir ñu ko dégluwutoon mën koo dégluwaat. Bu ko defee nag yi nga xam ne xaj na ci tey ñu waxtaane ko, ndax ginnaaw ci internet la, ñaare waxtaan wi bu guddee rek ñu bari dandul am jot, ndax ñu bari seen téléphone lañ koy déglu. Kon moo tax ñuy bëgg di sàkku ci waxtaan wi muy mat 20 minute rek. Bu ko defee ñu waxtaane yi nga xam ne xaj na ci, yi ci des ñu dàqu ko ba beneen gaaw incha allah bu ñu fi suñu borom bàyyee, te Yàlla ñu fi bàyyi ñun ñëpp kenn bañ a manqué. Buñ ñëwee ci njariñal sangoo saafara, xam nga bokk na ci luy dimbali aw yaram, ndax booy seet tilim day ñaar, day am tilim boo xam ne tilim bu fes mooy nit ki taq dara ci yaramam wala taq dara ci ay yéreem, moo xam poussière la, moo xam tilim la gëj a sangu, moo xam waaye ku ko ne jàkk ak say bët danga xam ne kii salte na wala yére yim sol tilim na. Loolu mooy tilim ak baatin, tilim ak saaxir, luñ mën a gis ak ay bët, wala boog luñ mën a làmb ak ay loxo, wala sax luñ mën a fóon ak ay bakkan, ñu xam ne lii tilim na. Loolu ñëpp xam nañ lu koy dindi, muy raggu ci wolof wala boog sangu ci ñenn ñi. Loola saabu wala omo wala xeet yi nga xam ne mooy setal, boo ko defee rek mu set. Bu fekkee ay yére it soo ko fóotee mu set, nga xam ne tilim ji dañ na, nga génn tilim ji teg ne gis ko. Loolu mooy tilim ak zahir bi nga xam ne xam nañ ko, te it Mooy waral boo xëyee sangu, wala boo ngoonee boo wàccee sangu, wala boo defee dara sangu, ak di fóot ak di baleek raxas ka rek, yooyu yëpp mooy xeeti tilim yi nga xam ne ñun gis nañ ko. Wala sa daamar, maana daamar sa oto tilim salte nga koy raxas pour mu set, wala sa palaas nga xëy di ko bale, wala kër gi nga dëkk sax koy toppatoo di dindi tilim tilim yi, wala say jëmm wala say doom, nangam ak nangam. Loolu mooy tilim yi nga xam ne xam nañ ko te mooy tilim zahir. Waaye am na beneen tilim nag boo xam ne tilimuk baatin la. Moom bët yi sax ci sa bopp moom du ko gis. Bët yi nga xam ne mooy sax ci say bopp, sa yaari bët yi sax ci bopp moom du ko gis, mooy tilimuk baatin. Loolu ay bëti xol a koy gis, ay bëti xol ngay xol moo koy gis. Ñi koy gis ci ñi nga xam ne du ay nelaw, loolu du bët yi sax ci bopp. Bët yi sax ci bopp moom lu fees rek la mën a xool, waaye bët yi ne ci xol nag mooy gis di nëbbu. Loolu nag danga koy jàng ci diine lislaam, tilimuk maanawi. Masalan nga sangu, wara sangu farata, xam nga loolu tilimu maanawi la, nga génn sobe wara sangu farata mu loola deñ, wala nga dem kabin, maanaam nga wut ndox mu laab mi lislaam reconnaître, nga raxas ko tilim loola soo ko deñ. Wala nga sangu farata mu ne la ndox mii moo ko mën a dindi, n'importe quel ndox nga sangu ko loola deñ. Wala nga wara sangu farata gi, wala génn mën yi, wala xeet yi demoon, wala damu nifaas comme jigéen ñi génn deret, moo xam reegal la, moo xam deretu wasin la. Loola mooy tilim, beneen tilim maanawi. Waaye bu fekkee comme tilim yi nga xam ne gàllankoor moo koy def ci nit, xañ na tilim ko sharia jàngale ci maanawi ci sharia, xañ na loolu nekkul suñ mawdu, moo tax dañ ciy jaar rek jàll. Xañ na beneen jëmmi jamono incha allah bu ko laajee ñu leeral ko. Beneen tilim bi nga xam ne moom la ñuy wax nag mooy tilimu yaram, nga xam ne tilimu baatin lay doon. Loolu da koy wax kumute, yaram wu lëndëm. Loolu bëti xol a koy gis, baatin a koy gis. Wala koo xam ne cata koy jàpp, kooku baatin a koy gis. Wala koo xam ne liggéeye ko jàpp, kooku baatin a ko gis. Moo xam dañ koo sëf, wala dañ ko liggéey gas ko suul, wala ko dañ ko liggéey sànni, wala dañ ko liggéey aj, wala dañ ko liggéey sànni ko ci ndox mi, mu jàpp yaramam, gàllankoor boobu nekk ci moom, moo xam dañ ko catu ci bët wala ñu catu ko ci làmmiñ. Tilimu yaram boobu moom baatin moo ko mën a gis. Waaye ki nga xam ne moom dal na ko nag dana ko yëg, moom dana ko yëg, waaye doo ko gis ci yaram wi muy feeñ. Waaye ki nga xam ne am na gàllankoor moom day yëg ne yaram wi day diis bu fekkee dañ ko sëf, bu fekkee dañ ko liggéey, day yëg ak tayel, nga xam ne fu mu toll di nelaw. Bu fekkee raba nekk ci moom it day yu mel noonu da koy def, koy gàllankoor yaram wi ba day tayel, wala du mën a jaxasoo nit ñi, wala fa mu daan dem dootu fa mën a dem, wala liggéey bi mu daan liggéey mu xëy rek bàyyi ko. Xam ne day jàpp yaram wi ba indil ko gàllankoor boo xam ne tilimu baatin lay doon. Loolu nag baatin moo koy gis. Tilimuk saahir nga xam ne sangu mi ngay dem toilette dem sangu mu deñ. Tilimuk baatin gën moom itamit dafa am lu koy dindi, dafa am lu koy dindi loo xam ne moom ngay mën a def mu deñ, te loolu sangu da ci am solo, sangu da ci am solo. Moom la wala di wax kumute, wala koo xam ne rab yarama ci nekk, wala cat, wala liggéey, wala sa yaram di diis, wala ngay taayel yu mel noonu. Nag bu fekkee danga sangoo garabam, dangay gis sa yaram woyof tollu, mel ni lu ñu noccee ci yow, maanaam mel ni dafa amoon luñ dugal ci sa yaram génne ko, wala dafa am luñ la yanoon teggi ko. Boo ñaare boo fekkee sangoo nga garab gu baax, moom danga ko yëg, benn nga ko yëg nànk-nànk, nga gis ne yow li newoon ci sa yaram mi ngi deñ, nga daal di sawar, Wala nga yëg ne am na luñ nocca ci sa yaram mu génn, nga daal di sawar delluwaat mel na nga meloon. Ba bu fekkee ci wàllu rab la nag, am na ñoo xam ne bu fekkee danga ci wàllu rab, bu fekkee cat la wala liggéey wala xeet yu deme noonu, moom da ngay daal di yëg sa yaram ni muy woyofee, nga sawaraat, amaat nachata, amaat cawarte. Waaw, mel ne luñ tegoon sa yaram tegu. Léeg-léeg nag bu fekkee rab la, am na xeeti rab yoo xam ne am na rab, bu fekkee rab la ñaare boo ko sangoo, bu fekkee rab wi génnut ne ci sa yaram, moo lay def ci yaram wi metti, maanaam mettit wi di yokk. Fekk boobu mën nga yaakaar na garab gi baaxul, fekk boobu garab gi ñu la jox yow baax na, waaye mettitu yaram wi rab wi mu jàpp la. Waaw, wala sax mu lay gëmmentuloo, fekk boobu rab wi garab gi moo koy def noonu, mettitu yaram la. Waaye nag yow bu boobaa bul bàyyi, bul am ak jaaxle, ndax garab gi baax na, waaye ci yoonu faj la la nekk. Waaw, ci yoonu faj la la nekk, ndax day am rab yoo xam ne dañuy dëgër bopp, boo leen joxee garab, boo jëfandikoo garab, dañuy wucc fuñ làqatu ci yaram wi. Bu ko defee yow mën ngaa yaakaar ne kii kat li ma jox moom dafa yokk sama feebar, fekk boobu rab wi lay sonal. Boo ko toppee ab diir rek da ngay gis mu daal di bàyyi. Kon loolu mooy tilimuk baatin. Moom sangu da ca am solo lool, sangu moom da ca baax lool. Moo tax mag ñi daawuñu xëy suba te sanguwuñu saafara. Waaw, benn lu leen di ubbi wala benn lu leen di musal, yaar yooyu rek fa nekk, muy mucc ak mos. Te tamit koo xam ne boo xëyee lu mat 100 nit danañ la tudd, danañ la xool, danañ wax ci ginnaaw. Saa yu nekk war ngay sangoo loo xam ne luñ wax ci sa yaram rek loola deñ, rawatina cat, rawatina wàllu cat. Su fekkee nag wàllu cuuraay yi, njëriñay cuuraay li tax sëriñ si di koy joxe, wala bokk njariñam ak spécialisme, lii ma njëkk wax nag ci maana ci sangu pour yaram wu set, xususiyam la, waaye noonu lañ sangu, noonu la mane ak ubbikaay ak ubbiku, man na noonu la mane ak ubbiku, mën a setala sa yaram, noonu la mën a la ubbee sa wàllu wërsëg, nit ñi jublu la, maanaam ku la gis am ci yow cafeel, ku la gis yéene la. Loolu it bokk na ci xususiyaatam. Bu fekkee jëmmi cuuraay la nag, maanaa moom itamit day faj, moom itamit day ubbi wërsëg, ndax am na ci ñoo xam ne seen spécialiste ñoom cuuraay rek lañuy jëfandikoo, moo xam bu dee faj cuuraay lañuy jëfandikoo, bu dee wàllu wërsëg cuuraay lañuy jëfandikoo, cuuraay lañuy jëfandikoo. Ndax benn yi nga xam ne moom lañuy moom lañuy borom bi subhaanahu wa taala booleel, muy nit ak jinne ci gàttal, waaye jinne am nitu guddi, jinne am rab. Yooyu ku ci nekk am na la nga bëgg ci xeetu cuuraay, am na la nga bañ ci xeetu cuuraay nga xam ne moo la mën a sonal wala sax moo mën laa rey. Kon cuuraay bokk na ci lim la mën a dimbalee ci wàllu faj, mooy lu mel ni ngelawal seytaane wala sax ngelawal jinne dugg la. Bu la duggee wala nga xam waxtu wum la dugg, li ci gën a bari ñaare moom nag bu la duggee, boo amee ak seetlu tuuti rek di nga xam ne am na lu dugg ci yow te bokk ci, am na lu dugg ci yow te bokk ci, boo amee tuuti ak seetlu. Waaw, moo xam waxtu timis la lay dugg wala waxtu yoor yoor, wala nga dem ci barab bu lëndëm ak xeet yu deme noonu, wala nga toog fenn sax dafa tuur rax yu mel noonu. Bari na ci ñoo xam ne ngelawal seytaan yu mel noonu, di mel ne mbalit dem fa di tuur la wala xeet yu deme noonu, am lu leen solo. Waxtu mi la solo moom Yow da nga yëg ne am na lu dugg ci sa yaram, waaye nag doo ko xam, doo ko xam. Wala nga tëdd guddi sax ñu wan na la nga gis ngelaw gu lay dugg, moo xam calameer la wala yu deme noonu, wala sax ñu wax la ko ci gént, wala ñu wax la ko ci génn. Waaw, kon bu boobaa faaw ki nga xam ne moom dalay faj, maanaam dalay jox garab, moo xam rab la, moo xam seytaane la, moo xam nitu guddi la, faaw mu boole ca cuuraay, faaw mu boole ci cuuraay, ndax dafa bokk ci liy dàq ngelaw. Cuuraay dafa bokk ci liy dàq ngelaw. Waaw, ba tey sax boo doon teewal jinne, maanaam lu masalan taxdir jinne, benn moo xam kurus lay doon ci sikar. Moo tax booy sikar tur Yàlla dañ lay wax wutal cuuraay yu neex yi nga xam ne ndax rawaan yi ak malayka yi tudd gi ngay tudd Yàlla dañ fay teew. Bu ko defee nag ñuy bëgg ngay taal xet gu neex, ndax ñoom duñ lekk duñ naan, waaye nag dana bëgg nañ xet gu neex, bokk na ci li leen di dundal. Moo tax ñu naan booy sikar tur sàngam wutal cuuraay nangam ak nangam. Ba tey fii nag ki nga xam ne day liggéey sulmaan yi, moom tamit am na ay cuuraayam yoo xam ne ay jinneem ak ay seytaaneem ñoo ko koy laaj, nga xam ne waxtu wuy jëfandikoo loola moom am na cuuraayam spécial yoo xam ne yooyu lay jëfandikoo, nga xam ne du bokk ki nga xam ne day liggéey tur Yàlla, masalan wutal jaawiya wala wutal libaan sàkkara ak xeet yu deme noonu. Ba tey ci ki nga xam ne day def taxdiir di faj di teewal jinne yi, bokk na ci li néewal jinne ji nga xam ne dafa dugg doomu aadama, mooy nga xool cuuraay li nga xam ne nga xam cuuraay bi nga xam ne moo ko mën a sonal, ndax ñoom kat li nit mel noonu lañu mel, ni doomu aadama mel noonu lañu mel, te ak seeni xeet. Waaw, am na xeet yu leen mën a sonal lool, ba ci xeet yoo xeeti cuuraay yu leen mën a sonal lool ba wala xeeti cuuraay yoo xam ne sax mën na leen a faagaagal. Moo tax ñaare boo gisee kuy daanu rab wala xeet yu deme noonu, ñu koy defal saafoon, danañ ci ñëw, wala ñu koy suur fi saa si moo daal di xippi, daal di delluwaat ci sagoom. Moo ne koo xam ne day daanu jël, ñu daal koy suur fi saa si mu daal di xippi delluwaat ci sagoom. Jinne ja koy defal loolu mooy daal di daw, ndax xet ga muy noyyu bu fa toogee mën na ko rey wala muy leen ko ay jafe-jafe, mooy tax dañ daal koy bàyyi fi saa si daal di xippi. Ba tey koo xam ne waxteefit da ko jàpp, moom it dafa am xeetu cuuraayam spécial boo xam ne moom tamit boo ko suuroo, bu dee waxteef la, moom dana ñëw fi saase def ay manièram laal kam jàpp daal di dem, wa illaa ci boppam bu ko bàyyut moo daal di jëfuru. Jëfur mooy ay sekkaram toj, daal di wax lim def lépp. Yooyu am na xeetu cuuraay yu koy def. Wala foo xam ne boo ko suuroo, bu fekkee nit waxteef dafa nekk, day daal di génn dem, ndax bu toogee rek mën na koo indil ay jafe-jafe yu mette mette. Waaw, ñoom tamit noonu la fa demee. Kon di jëfandikoo cuuraay it moom it ci wàllu faj ak ci wàllu ubbikaay lu am solo la. Cuuraay moom tamit lu mën a ubbi nit la. Nga xam xeeti cuuraay yi nga xam ne bu dee commerçant moom nga war a jëfandikoo, bu dee sëriñ bi liggéey tur Yàlla moom nga war a jëfandikoo. Ki nga xam ne sulmaan yi nag lay liggéey moom, kooku duma wax ci ay mbiram. Waaw, waaye cuuraay moom it sirru la yoo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala la ca nekk. Li borom bi wax ne allahu xaaliqu kulli shay afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan. Loolu mooy firndeel li ma wax léegi. Borom bi subhaanahu wa taala lépp loo gis mu bind ko ci àdduna am na njariñ, ba ci ay dem àll fi mu ne am na njariñ, am na njariñ. Waaw, moo xam dem àll bahima yi la, moo xam dem àll nit yi la, yooyu yëpp fii ne am na njariñ. Xam-xamang ci, xam-xamang ci. Ndax mag ñi bu njëkkaan bu fekkoon ne nit ku ñuy tooñ la, bu Maanaam bu njëkkam fekkee nit ku ñuy tooñ la, ñu sib sana ko, bu bëggee sanc ab dëkk dem àll, nit yi lañ ko daa xoojal di ko jox muy naan, mu naan. Bu ko naanee géex rek, dañ naan ko acca, takkaatal say bagage. Bu ko naanee wàccu nag, ñu xam ne kii xamul lu dul morokum soow. Waaw, ndax mi ngi mel ni dem àll xar yi wala dem àll bëy yi, ñaare boo lekkee ndawal lu mel ne calgeen gi, léeg-léeg nga lekkaale ko, waaye loolu du tee sa xel teey, mën nga ko wannaale sax, dootu tax nga wàcc ko. Waaw, parce que li ngay jëfandikoo, li ngay faral di jëfandikoo la, noonu la mel. Moo tax ñoom mën nga leen xooyalal dem àll nit ñi ñu naan ko géex. Waaw, loolu nag baatin la. Moo tax ma ne la borom bi subhaanahu wa taala lépp lu mu bind rek def na ci njariñ. Waaw, yow yaa koy xam wala nga réere ko. Tey tamit sax tuuti nga tuuti la ci suñ borom di xamal, keneen xam ci leneen, keneen xam ci leneen. Kon mbokk yi, dafa mel ni lu ñu limité woon ci waxtu jot na. Bu ko defee, incha Allah danañ wéyal waxtaan wi ci gaawu bii di ñëw. Point yi nga xam ne jot nañ ko junj ci tàmbali bi, muy njariñal wérdi ci ñaan wala njariñal wérdi ci faj ak ay jagleem. Mu des tamit njariñal takk téere wala suul gàllaaj sa kër wala sax sa oto wala sa njaboot ak i jagleem, ak i njariñal sarax ak i jagleem, lu mën a fanqal nit ak lu mu ko mën a ñoddal, ak lan mooy xosusiyaatam ci wàllu ñaan. Yetti point yooyu, incha Allah danañ ci dikk ba soob Yàlla gaaw bii di ñëw eggale ko. Kon ñu ngi delluwaat di jégglu bu baax ci kàddu yi, ndax wax ci baatin dafa jafe, rawatina ci wàllu faj rabak seytaane, ndax ñi ci wax dañoo bari lool. Tey tamit bari na ñi ci wax ñoo xam ne du ma ne xamuñu dara de, waaye duñ yem ca lañ xam, ndax nit ki moom bu fekkee la nga xam rek nga wax, jumte mën naa bari. Te lii day xam-xam bu jafe-jafe boo xam ne toog di ko leeral, dimension nit ñëpp dañ ci dul egg, dégg-dégg nit ñëpp dañ ci dul egg, ndax day faaw dafa war a doon loo xam ne loo xam la ba noppi dund ko. Jàng gi rek da ci dul yem, dafa laaj nga am ci xibra, nga am ci xam-xam ba noppi dund ko teg ci, mooy tax nga mën cee wax. Kon ñu ngi jégluwaat bu baax lépp loo xam ne ñagas-ñagas na ci. Li suñu jubluwaaye leeral xam-xam rek la ak gàtt ak suñu gàtt alluwe. Lépp lu ci jub nag wala lépp loo xam ne nit ñaa ngi ko ci jariñu, ñu sant ko borom bi subhaanahu wa taala. Di wax nag lépp loo xam ne joxe naa ko ci luy nuru xam-xam, lu wér la, loo xam ne fu wér lañ ko teg. Du ma ne ko ko def gis ko de, waaye bari na ñoo xam ne ñu ngi koy def di ci jariñu. Kon loolu ñun ñoo ci njëkk a sant borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ci gaaw bii di ñëw bu soobee Yàlla, ñuy eggale émission bi ci point yooyu ma leen junjal. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkal.